Parce que Barthélémy Dias, dëgg la, bu fekkee ne da nga nekk ak sa nawle, ngeen bokk kuréel, bokk benn vision, muy lan, jàpp nañ ne ñoom Sénégal moo leen ñor. Waaye tamit ñoom seen problème bi ñu am mooy avec l'actuel premier ministre. Man dama jàpp ne moom la ñu amal problème, du sax le président Diomaye. Donc loolu c'est un problème boo xam ne ñoom seen ñoom bopp am nañu problème pour différencier Ousmane Sonko en tant que premier ministre ak Ousmane Sonko président parti Pastef. Kon dama jàpp ne peut-être parti Pastef la ñuy waxal, mais Barthélémy Dias, c'est pas à lui de choisir li nga xam ne mooy fa mu Bougane di nekk wala fa mu war fa mu dul nekk. Donc force reste à la loi. Donc yoon mooy xool fa nga xam ne foofu la Bougane war a nekk, ñu daal di ko fay bàyyi. Kaso bu Bakel, kaso bu Tamba, kaso bu Kédougou. Am na sax ñu naan dañ ko yóbbu bu Kédougou. Léegi nag li ci ëpp solo mooy Barthélémy Dias peut-être dafa wax rek pour jàppale Bougane, mais en âme et conscience xam na ne bu baax que ne du moom mooy choisir ki nga xam ne mooy Bougane, ndax kaso bu Bakel lay nekk wala bu Tamba. Ndax ña fa nekk aussi Bougane gënu leen. Bougane la ñuy wax wala Bougane asu?
Ku bu xëy du Bougane la.
Il faut ngeen dimbale ma tamit. Bougane ah.
Oui, Bougane.
Ah, Bougane.
Oui.
Ok, donc Bougane daal dafa enfreindre li nga xam ne moo nekk la loi, parce que dafa jaay doole ñi nga xam ne ñoo nekk nos forces de l'ordre, parce que du Diomaye la joteel, du Ousmane Sonko la joteel, ça n'a rien à voir. Donc yow dañu nga ñëw ñu ne la fii président moo fi nekk, patienter quelque temps mu génn nga daal di dugg. Donc bu fekkee ne yow da nga bañ ba ne ñett ci suuf que ne loolu daal du ci am. Ah, wax dëgg Yàlla, loi nag moom moo ko ëpp doole. Donc loi daal di def liggéeyam. Kon Bougane dama jàpp ne fa mu nekk foofu la war a nekk, te ña fa nekk aussi gënu leen. Kon donc Barth peut-être dama jàpp ne dafa wax pour wax rek, mais moom en âme et conscience xam na ne mënu ci lu bëri.
Khalil, comment tu as trouvé les propos de Barthélémy Dias?
Non, Barth moom daf ma bett démb par rapport ci yi nga xamante ne man génne na ko, parce que en tant que un homme politique, en tant que ka nga xamante saa su génnee dalay naan moom mooy borom Ndakaaru, te moom ndaanaan la. Te yaakaar naa ay ndaanaan moom dafa am loo xamante ne moom la ñuy xaar ci moom. Ci comportement, ci wàllum taxawaay, ci wàllum communication, ba nga xamante ne tey ci boo jàppee ne lii ngay xeex, nga jàpp ne injustice la wala ñu ngi def loo xamante ne waruñu koo def, yow boo ñëwee di xeex loolu, fexeel ba da nga am ci taxawaay ba nga xamante ne doo taxawee noo xamante ne ku ko dégg kat wala ku ko gis dana jàpp ne lii rafetul. Ak lépp lu mënti xew, ak lépp lu mu mënti def. La nga xamante ne à chaque fois dama koy wax, bu ñu constaté que ne à chaque fois dañ naan opposition, opposition, ba bu nguur gi sax parfois bu defee loo xamante ne opposition la, dañ gis ne sax lii nii du yoon, que dañ leen di essayer tegaat leen ci yoon, mais dañuy gis ne ku ñuy jaay doole la, ku ñuy xoqatal la. Te bu fekkente ne keneen koo xamante ne dafa apolitique, maanaam politiqueul, deful dara, bu defee erreur ba nga xamante ne dañ ko yóbbu kaso, doo ci dégg ñaan dañ ko jaay doole. Et pourtant bu fekkee ab opposant la, dañ naan dañ ko war a jaay doole. Donc ab opposant kese la ñu war a mën a jaay doole. Léegi ñeneen ñi nga xamante ne ay situation ay être humain lañu, nekk des Sénégalais de lambda yi nga xamante seen yoon nekku ci politique, te à chaque fois nga gis koo xamante ne dafay wàcc yoon, ñu tegaat ko ci yoon te coow du jib. Bu fekkente ne dañoo nar a nekk ci politique nag te nekkuñu li nga xamante ne moom mooy ci yoon, buñ ñu tegaatee ci yoon ñu naan dañuy daal doole, yëf yi du demee noonu. Le président Bougane, li mu def, ku nekk xam na ne li mu def jaarut yoon, te ñim ko seqal waa homme de tenue, ay gendarme la ko defal. Boo koy défendre ci loolu nag, da nga xam noo cay waxee, mais waroo ñëw di yokk xar mi karaw, di naan ay da nga fay wax ba ci yëkkati ay saaga di ko teg ci kanamu askan woowu. Loolu doyul nga ne leen le 30 dama fiy ñëwaat, bu fekkente ne ba wax ba naan ndax dafa am ndeyu kenn ku moom fii. Mu nekk ay kaddu yu nga xamante ne du ay kaddu yu wor mag, ku am yar, ku respecté nit ñi du wax loolu. Parce que ku respecté say waajur rek, jàpp naa doo yëkkati benn saaga teg ko ci kaw doomi beneen doomi aadama. Te ñi ngay xas ñoom nga àndaloon. Loolu nag day fàttali nit ki dañuy wax à chaque fois que nit ki, à chaque fois day xool li ngay wax ak moom, ndax day sóor ëllëg moom moo tax. Mairie ba Barthélémy Dias toog tey, bu dul woon ab Ousmane Sonko tey du fa nekk, parce que moo xeex ba mu doon ab candidat. Parce que keneen la Khalifa Sall daal woon choisir. Yooyu yëpp nekk fi am fi, kooku lépp loo leen mënti am, lépp loo leen mënti am ci ay contradiction ci wàllum politique, seen diggante mën na rafet ci li nga xamante ne yoonam nekku ci, te lii yoonu Ousmane Sonko nekku ci. Soutenir Bougane nag am nañu seen plein droit ñu def ko, mais dem ba ci dëkkub jàmbur nag di bañ ñu wax la tur ba nga xamante ne tey moo la fal. Loolu moom jarutoon dem ci ba ciy saaga. Te askan woowu ci ay fan yu neew ci moom nga nar a demaat jàkkaarloo ak ñoom. Bu demee Ziguinchor looy wax? Boo demee Ndakaaru gi fii nga dëkk looy wax? Doo demee feneen ak feneen looy wax? Buñ la nee son buñ fa sonkorisé, noo fa nar a nan moo nar a nekk sa réaction? Ak leneen ak leneen nga xam ne ñu ngi koy xaar ci biir réew mi te mu dëkk fii. Ñi mu bokkal koñ tey jii la ca ëpp ay waa Pastef lañ. Bu nga génnee nit naan ko Sonko lam la muy jëflanteeg moom, gis nga dañu delloo si suñu xel yi te xam ne lii politique la.
Te àdduna loo fi gis ci ay nettali rek lay mujjee.
Politique la, te àdduna loo ci gis ay nettali lay mujjee. Man nag damay def souvent, damay retourner ci source bi, maanaam lan moo indi problème bi. Li indi problème bi mooy Bougane dafa bëggoon a dem Bakel pour dem soutenir ñi nga xamante ni ay sinistre lañu, dañoo am problème, maanaam fleuve bi dafa daal di dagg dugg ci seen kër yi, ndox yi sonal leen loolu. Même jour, le président Diomaye Diakhar Faye moom tamit soltonim, ñu gis ko ñun ñëpp sénégalais yi, moom tamit mu wutal foofu daal di débloqué lu toll ci 8 milliards ak li nga xamante ni mu xëy mooy 500 tonnes de riz, débloqué 1 million de bouteilles d'eau, waaye it li nga xamante ne mooy 1 million de bouteilles d'huile. Yóbbul ko ñi nga xamante ni tey jii nii naqar ak tiis moo leen dal, ñi nga xamante ni ci bët saalumu réew mi la ñu nekk, naqar ak tiis goo xamante ne ñi ngi doon wax sax ñetti nit daal dinañ ci ñàkk seen bakkan. Donc mu nekk ab loo xamante ni yéenewuñ leen ko, parce que ñoom ci Sénégal la ñu bokk, te ñu nekk ay doomu Sénégal, bokk ci Sénégal, ñu considéré leen comme ni ñu considéré Sénégal yépp. Bien vrai que ni sori nañu, mais ci biir Sénégal la ñu bokk.
Bien sûr.
Donc ki nga xamante ne mooy le président, ci fonds politique yi mu débloqué lu ci toll ci 8 milliards pour yóbbul ko ñooñu. Mais Bougane, première chose man bi may njëkk a wax umu, pourquoi mu choisir jour bi président waree dem? Pourquoi?
Xam nga, man dama naan il n'a qu'à faire attention. Bougane na moytu bu baax a baax ni nga xam ne moom lay doxalee, parce que ñi ko entouré, je me dis que ne waxuñu ko dëgg, te dëgg sax boo demee ba koy wax day fekk nga xam ko. Pourquoi il a choisi le même jour que président bi mu fa nekkee? C'est pour susciter les débats, man loolu laa jàpp.
Umu, man je me suis dit que Bougane buy tollool doole, xam nga fi ñu toll nii tollool na daak doole Ousmane Sonko, ba ñu fu ñu tuddee Ousmane Sonko di tudd Bougane. Loolu def na, dem na ba liggéey ko ci lim ko teg nag, ci liggéey bu mu ko teg nekk na liggéey boo xamante ni du lu baax, parce que bu waxee ñu ni ko li ngay wax du dëgg, bu waxee ñu ni ko li ngay wax amoo ci xam-xam, wala li ngay wax ni du nii. Donc mu dem ba benn moment mu dépassé Ousmane Sonko, ni ki nga xamante ni mooy le président Diomaye bi nga xam ni politiqueul, président de tous les Sénégalais la. Ousmane Sonko mooy politique en tant que chef de parti, Thierno Alassane Sall mooy politique, Barthélémy Dias mooy politique, moom Bougane mooy politique. Mais tey bu fekkee ne da ngay dem bay politique, toppal ñi nga xamante ne ñooy politique. Le président Diomaye dafa jóg pour dimbali askanam. Le président Diomaye dafa jóg, dëkkam am naqar ak tiis, mu dem di ko bokk ak ñoom. Léegi Bougane Gueye Dany lan la def? Choisir même jour que le président. Waxuñu dara, mu détourner les choses, parce que ba ñu déggee première version, man ba ma ko déggee, ñu ci bëri dañoo àndoon ak Bougane, parce que lan la wax? Daf ni dañ leen a tere ñu dem Bakel. Waxul lan moo tax ñu ni ko mu arrêté, mais daf ni dañ ko tere pour mu dem Bakel. Moom moomul Bakel, le président moomul Bakel. Bakel ay doomu sénégalais ñoo fa dëkk. Donc bu choisiroon beneen jour boo xamante ni mën na fa dem, dañ koy bàyyi mu dem seeti leen. Dañ koy bàyyi mu dem soutenir leen ci soutien bi nga xamante ni moom la bëgg. Bien vrai que ni soutenance bi ay eau de javel la leen ko doon yóbbul. Ñu ne 60 pack eau de javel la leen yóbbul, mais ak lu mu ci munti doon, dem na pour yóbbu dooleem. Mais nag kañ la waroon a choisir? Ban moment la waroon a jug ànd ak tribord ak mbabooram pour dem soutenir waa Bakel? Ban moment? Gis nga lii, man dama ni Bougane lépp lu mu def calcul la, te lépp lu mu def moo ko tey. Gis nga ba mu doon dem di wuyu ji cybercriminalité, dafa dem xaar ay baboor ànd ak mobilisation dem pour indi boucan ci réew mi. Ñoom li ñu bëgg ba léegi day suivre guñ ko. Xam nga lan lañ bëgg? Sénégal delluwaat 2021. Te Sénégalais yi dañu dépassé stade boobu. Sénégalais yi dañu yeewu ci loolu. Sénégalais yi, moment bi ñu dundoon muy moment yoo xamante ni c'est inoubliable, kenn mënu ko fàttee. Seen du bépp benn politicien bu fay yóbbuwaat tey jii nii Sénégalais, du Diomaye, du Ousmane Sonko, kon du doon Bougane mii. Donc li mu def, man je me suis dit que ne tooñul le président Diomaye, tooñul Ousmane Sonko, tooñul keneen ak keneen, institution la tooñ. Te dañoo am suñu ay charte, dañoo am ay charte yoo xam ne dañ ko teg pour le président. Le président n'est pas n'importe qui. Gis nga lii mu def nii, bu nekkoon extérieur la, leneen la ñuy wax. Comme que nag sénégalais dañoo bëri yërmande, te sénégalais dañoo mën a laamisoo. Moo tax tey jii nga gis ko bu taxawee di wax ak suñu force de l'ordre yi nga xamante ne ñoo ñuy aar, suñu force de l'ordre yi nga xamante ne bu ñu nelawee ñoom la, bu ñu nekkee ci jàmm noonu la, ñu toog di leen jàll ay moto, ñoom réagir ñu ci waxi Bougane. Kon xam nga ni changement am na. Kon xam nga ni li fi nekkoon nekkatu fi, parce que am na benn moment boo xamante ne lii Bougane def nii, sénégalais yi sañuñu ko woon. Anta Babacar li mu def nii, sénégalais yi sañuñu ko woon. Thierno Bocoum li mu def nii, sénégalais yi sax sañuñu ko woon. Kon ñoom war nañ xam ne fi ñu toll nii stabilité am na ci réew mi, apaisement am na ci réew mi, paix am na ci réew mi. Léegi nag li ñu bëgg mooy yee fitna, te sénégalais yi ñëpp xam nañu seen ay manipulation, ñëpp xam nañ fan lañ jëm. Donc nañu arrêté yii ñu commencé di def, parce que du nii la ñuy yoree réew mi. Bu fekkee dañu bëgg ñu jox leen suñu réew mi ëllëg, du nii lañ koy yoree. Nañu ñëw ñu jël seen yoonu bopp, nañu ñëw ñu liggéey te ñu bàyyi naxante bi. Te fi ñu toll, sénégalais yi tollatuñu stade bu ñu leen di naxee. Barthélémy Dias bettu ma. Kan mooy Barthélémy Dias déjà?
Ki fi àndoon ak Ousmane Sonko, ka demoon ca terrain akapes bi, longoog Ousmane Sonko naan mooy sama doomu ndey, mooy sama xarit, mooy sama àndandoo, kooku mooy Barthélémy Dias. Barthélémy Dias moo tourné di traité Ousmane Sonko de charognard, di traité Ousmane Sonko de mouchoir. Moom moo tourné waat tey di ànd ak Bougane. Je me suis dit que ni moom à tout moment mook Bougane seen àndandoo mën na yàqu. Si, mën na yàqu. Seen àndandoo à tout moment mën nañ gis ni séparation mën na si am. Parce que Barthélémy Dias mooy kan? Condamné ne wuñu woon ko fi 2 ans sursis ak amende ci lu mu defoon. Tiire nit pare ni dem leen si hôpital yi ngeen wër am naa ko ma rey. Kon démb ba taxawee di saaga yaayu jàmbur, di saaga papa jàmbur, kon man loolu dama ni lu tuuti la ci li Barthélémy Dias di def. Soo ko gisee physiquement da ngay xam ni kii du nitu jàmm. Physiquement Barthélémy Dias boo ko gisee da nga naan du nitu jàmm. Je sais pas ndax def ngeen remarque boobu ou pas, mais physiquement boo ko gisee, parce que day dafa nekk nit yooyu nga xamante ni dañu bëri xadar, nit ñi nga xamante ni dañu bëri bruit. Moom Barthélémy Dias ci genre nit yi nga xamante ni dañuy yee fitna, moom Barthélémy Dias genre nit boobu la. Donc bu demee ba ni kaso bi nga xamante ne fa la Bougane nekk, ay fas lañ fa doon denc, te am ci ay gor yoo xamante ne ñu ngi ci biir kaso ba tëdd, am ci ay jàmbaar yoo xamante ne ñu ngi ci biir kaso ba tëdd, mu taxaw ni kaso boobu noonu du kaso Bougane, waruñu ko fa woon a yóbbu parce que ay fas lañ fay denc. Donc kon dama ne dafa saaga ñi nga xamante ni tey jii nii ñoo am ay mbokk ak ay xarit ca kaso boobu nga xam ne mooy kaso Touba. Kaso kaso la. Gis nga ñii Umu Xayri, il faut ñu leen di traité comme ni ñuy traité ñëpp. Parce que lu may wax, sàcc sàcc la, jaay drogue jaay drogue la, jaay leneen jaay leneen la. Donc Bougane, il est kii ba mu naan warul dem ci kaso boobu te ay moroomam nekk fa yu ko gën a diñ. Ay moroomam yoo xamante ni defuñu dara, ñu ngi fa tëdd.
Moo tax ma ne la dañuy wax pour wax, mais coow lee fi nekk rek. Mais tey jii du ñoom, amul kenn ku ci ñoo koo xam ne tey jii am nga maqaamam bu toll ni dugg ca kaso ba dem génn Bougane. Buñ ko mënoon kon kenn waxatu, kon def nañ ko bu yàgg. Léegi moo tax ma ne la kon coow li doo nga fi des. Et y a quelque chose qui me choque dans tout ça. Moo nekk le Barthélémy Dias qu'on connaissait avant ak Barthélémy Dias bi nga xam ne moom la ñu gis jamono ji, ils sont diamétralement opposés. Ndax tout à l'heure yaa ngi koy wax, Barthélémy Dias mi doon ànd ak Ousmane Sonko, nekk ci ginnaawam di kaf di foo di ree. Mais bu yàggee kan ngay wóolu encore une fois? Mais bu fekkee ni sa ba Barthélémy Dias tey ji moo naan ku tudd diw, ku tudd diw bi nga xam ne yow yaa woote woon ne mooy sa doom ndey, loolu yàggul.
Le problème en est
Barke di moo njaay.
Moo tax léegi moom Bougane mii nga foog ne duñ tas.
La Barth Sonko yee nga ne ku ma ko waxate ma jaar fa bon. Mais est-ce que
C'est parce qu'il ne respecte pas les Sénégalais. Moom respecté wul boppam, moo tax mënut a respecté Sénégalais.
Moom xadar.
Parce que ñàkk a respecté sa bopp weesuwul. Démb ñu gis la nga ànd ak nit, longoog nit ni mooy sama xarit, tey nga taxaw saaga ko.
Mais est-ce que ànd ba dëgg woon na kon?
Moo tax man la mook Bougane mais seen àndandoo gi dëgguwul. Waa Atel seen àndandoo gi dëgguwul. Waa Sàmm Sa Kàddu seen àndandoo dëgguwul. Ñoom xam nga fi ñu toll nii lan moo nekk seen problème? Seen principal problème mooy lan? Nan la ñuy booloowee pour am majorité ca Assemblée nationale, pour seen ay magu yi nga xamante ni yàgg nañ koo def ci Sénégal, seen njuuj njaaj yi nga xam ne yàgg nañ koo def ci Sénégal, pour mu bañ a feeñ. Seen but yëpp loolu la. Mais Sénégal yi dañu xam fan lañ jëm. Xam nga loolu moo neex ci Sénégal fi ñu toll nii. Xam nga dama la dégg kenn keroog nga ni l'heure de la révolution a sonné. Bien sûr que l'heure de la révolution a sonné. Gis nga nit ñi génn nañ ci monde du sens commun, léegi ñi ngi ci monde intelligible. Seen manipulation yi du jàll ak Sénégalais yi, parce que dañuy teg seen plan, balaa ñu koo pare Sénégalais yi defalal nañ leen conclusion jox leen. Donc kon nañu ànd ci dëgg, nañu ànd ànd nawle, nañu ànd teg ko ci axe ak temps ak dëggu. Loolu mooy yor réew mi, mais du ay caaxaan, Xalil.
Gis nga, gis dama gis ci TikTok bi benn pas lu réeru mais lu am solo, mu ngi ko doon wax, mu ne day tagge système mu Sénégal. Ne parce que système bi rey nañu ko ba pare. Te le 17 lañ ko war a suul, lu am saraxu 3 fan, du am saraxu juróom ñetti 2 fan ak yooyu. Te ñun foofu la ñu toll. Gis nga li xew di li nekk di xew ci jamono jii nii. Da ngay xam ne fi Sénégal toll, jeunesse bi moo ci teg loxo. Te nag dafa lu amoon lu xewoon loo xamante ne tey jii li doon xew ci politique du la concerné, du ma concerné, du concerné sama morom. Suñuy papa yeeg suñuy maam yi ñoo ciy nekk di waxanteeg di jëflanteeg. Ci nekk ci politique ancienne ba nga xamante ne tey jii kenn xamutoon lan la. Waaye nag ak révolution bi fi nekk temps yii nii ngay gis. Nga xam ne bépp jeune boo gis ku la ci gën a ndaw dafa intéressé wu ci la politique.
Da ngay génn ci mbedd mi, borom jaaykatu gerte gi wax la loo.
Wax la loo xamante ne ñoo leen ëpp information.
Si si.
Parce que nit ñi ñoo bëgg a xam te dañoo intéressé wu ci Sénégal. Léegi nag dem nañ ba yeewu googu nag nit ñi def ko nag buñ la ci rawee. Ci ombre bi nga nekkoon da ngay continuer yàpp ne Sénégal bu fi newoon bu njëkk bu mujjee ba tey moom moo fi nekkaat di dundaat di dundaat ba tey jii, te fekk ne loolu changé na bu yàgg. Gis nga lii nekk nii di xew nii. Ay coalition yi dugg fii, ay bu fekkente ne yow li ngay xeex ni lii la wala lii nga bëgg, da nga ciy demee sax Ci benn manière boo xamante ne tey jii ku ko gis kat nga xam ne kii am na lenn la mu bëgg ngir réew mi. Waaye say position, say action, say sortie, lépp luñ ci gis, lépp luñ ci nemmeeku rek, moom mooy sa intérêt personnel. Ba dem day dem sax ci ñi nga xamante ne ñan ñoo war a ànd ak ñan ñoo warta ànd ci biir coalition yooyu. Parce que mënumaa gëm ne nga xeex ni lii baaxul, lii baaxul, bañ jëlee fi loolu, nga jëlewaat lu baaxutoon loolu, nga ñëw àndaat ak moom.
Seen xeex bi moo amul sens. Xam nga lu tax amul sens? Ba ñu doon xeex le président Macky Sall pour mu jóge ci réew mi, ñaata personnes lañ ci tëjoon? 2000 personnes. Ñaata mort lañ amoon? 86 morts. Maanaam population bi, sénégalais ci boppam conscient woon nañu ci jëlee fi Macky Sall, ndaxte ni mu doon doxalee neexu leen. Dañ ci ànd ak population sénégalaise bi yépp. Mais tey ñoom seen xeex bi dañ cey weet. Kon war nañoo xam ne li ñuy xeex nii amul solo, parce que xeex boo xamante ni yow kese yaa dem ci terrain ba, yow kese lañ fa gis, yéen kese yéenay àndandoo, yéen yéenay wax, yéenay saaga, yéenay xeex ci seen biir. Donc ngeen xam ni seen xeex bi, sénégalais yi gungewuñ leen ci, parce que li ngeen nekk du dëgg, du yoon. Man mënuma concevoir yow nga ne système, système, xeex fi ba système bi jóge fi. Léegi ñii fi toog defaguñ fi sax 8 mois, yow nga nekk di xeex ñooñu. Kon donc yow xeexaloo système bi, sa bopp nga doon xeexal. Kon yow intérêt population bi ñoru la woon, intérêt personnel moo la ñor. Lan la ñuy nëbb? C'est ça, lan la ñuy nëbb ñoom? Lan la ñuy nëbb ba bëgg majorité? Lan la ñuy nëbb bay sacrifier Bougane mii? Mu nekk moom agneau du sacrifice, moom mu nangu moom nekk agneau du sacrifice, moom mu nangu nekk dem ca prison ba léegi nga xamante ne wax nañ ko ni ay fas lañ fa doon.
C'est parce que
Mais Bougane la ñu war a warlu la ñu waru tamay lii um xëy ni.
C'est parce que Bougane, c'est un ignorant.
Bougane musta bokk élection présidentielle. Parrainage bu mat musu ko am. Pourquoi ñu koy may privilège yi? Bougane, il est qui? Bougane ban xam-xam la am? Lan la mën a rendre sénégalais yi? Fan la mën a yóbbu sénégalais yi? Non.
Ndeye, man foofu mooy li may wax démb rek, Bougane c'est un ignorant. Lan moo tax ma ne c'est un ignorant? Parce que nit ku conscient dëgg, c'est-à-dire même bu fekkee am nga looy xeex, y a une autre façon de le faire, mais li mu koy def déjà boolewu ci xam-xam.
Non, Oumou, dafa war a dem kaso parce que Ousmane Sonko demoon na kaso moo tax.
Déggoo li ma la wax, mais li ci Sonko, encore une fois, li ci Ousmane Sonko du ci Barthélémy Dias, du ci moom Bougane, du ci keneen, du kenn koo xam ne ci ñoom moom lay doon. Il y a une chose boo xam ne il va falloir que ñoom ñu nangu ko, parce que xam nga yaa ngi koy wax, ñoom dañ doon wax ne dañuy xeex système, xeex système boo xam ne ci loolee la ñu ànd nag Ousmane Sonko, ñu jàpp ne ànd bu lu dëgg lu woon. Képp ko xam Barthélémy Dias, ci loolee nga ko ràññee.
Man Barth daf maa rusloo.
Bougane ci loolu ba dem ci bëri ay morom, ndax franchement mooy li ma lay wax, Barthélémy Dias mi ñu xamoon avant, discours avant, tout a changé. Léegi Barthélémy Dias moom, bu fekkee ne moom mi doon lekkandoo ak naanandoo Ousmane Sonko ci benn bool, un bon jour nga xëy révolté wu naan ko mën ne diw ma jaar fu bon di dagg ay saaga ndey, loolee nekk benn. Et la seconde qui suit mooy moo tax ma ne la démb Bougane Gueye Dany, même bu fekkee ne li muy def nii am na ci part de responsabilité ci boppam, moom dañ koy boole di ci utiliser, xaw ma daf koo xam di tey tey lu boole ci, parce que yaa ngi naan day Sonko Sonko lu, mais li ci Sonko du ci Bougane encore une fois. Léegi nag bu fekkee ne, mais on peut dire sax que ne da koy copier peut-être, mais Ousmane Sonko dañ ko tooñoon. Ousmane Sonko dañ ko tooñoon. Léegi nag moom dafa am dëgg ki nga xam ne tey jii démb xaw ma kan laa dégg ma ko ciy wax, boo demee prison nga tooñ, di nga xam ne yow mi da nga tooñ, ak yow mi nga xam ne dañ laa faa yóbbu ba pare tooñ la. Donc ce sont deux faits yoo xam yu différent. Kon moo tax ma ne la li nekk ci Ousmane Sonko, àdduna du neex ba mu nekk ci Bougane Gueye Dany. Léegi nag il va falloir que loolu noonu mu def ci benn prise de conscience. Barthélémy Dias, Karim Meïssa Wade, Khalifa Ababacar Sall, Anta Babacar Ngom, ñu ne déet ak waaye sur la même table nga am ci Abdou Mbow, ñu ne déet nga boole ci Madiambal Diagne, déet ak waaye nga boole ci ki nga xam ne moo nekk L'avocat du diable.
l'opposition.
Parce que man le problème bi ma am mooy maître El Hadji Diouf ban nit bu concret ci li nga xam ne day défendre, mu leer na kii moo nekk dëgg, maître El Hadji Diouf défendre ko. Depuis Adji Sarr, ñu ne déet ak waaye keneen ak keneen, képp ku fi génn nekk dans le sens de déstabiliser réew mi.
Est-ce que tu sais que maître nee na lii Bougane def nii jarul tëj kaso, lii Bougane def nii dañ ko chargé, dañ ko bëgg a dugal kaso, moo tax ñu chargé ko, def ko trois chefs d'inculpation?
Maître El Hadji Diouf na dem fekk ab homme de tenue nekk ci mission di liggéey, nga dem poñe ko, mu xool ndax moom fi Bougane nekk du fa nekk. Mais xam nga lan lañ war a mën a xam? Il faut faire la différenciation entre l'État et la justice.
En plus, dire la vérité au Sénégal.
Oui.
Surtout.
C'est ça C'est ça qu'on a besoin.
Mais xam nga lan la, xam nga lan la. Je ne dirais pas que ne foofu dire la vérité dina fa am, parce que bu fekkee ne yow, parce que lépp ci question de relation la tukkee. Tey ji bu fekkee ne ñoom ñi nga xam ne ñoo doon ànd ak sénégalais yi, ñu jàpp ne dañuy gunge ci xeex bi, organiser seeni propre intérêt lañ moo leen moo ñoom lañ doon xeexal. Au final man loolu laa gis. Seeni propre intérêt lañ doon xeexal.
Waa ACEL lan lañ def?
Dañoo ñëw seen première réunion, ñu commencé fa xeex. Ñu gis ki nga xamante ni mooy Khalifa Sall di xuloo ak moom mi maître El Hadj Diouf.
Le même jour.
Waaw, ñu ni ñu tuddee ko ubbi tey xeex tey, ubbi tey xuloo tey. Maanaam ñoom ñii di ànd ñii, ma xam nga ni kenn gëmu ci sa bopp, kenn gëmu ci sa morom. Seen ànd bi ñuy ànd, àndu nañ ko ànd parce que nañu bëgg nañu wut majorité pour suñu ay mag yu ñu nëbb ko. C'est tout simplement lii kese la ñu bëgg. Immunité parlementaire kese la ñu bëgg. Mais Barthélémy Dias mënut a réeroog Macky Sall. Barthélémy Dias nan la baayam nekkee ci Macky Sall, moom mu ni ci Ousmane Sonko la nekk, te mook papaam ñu bokk même kër bu ñuy fanaan. Xanaa kay Sonko moo baax rek, ku ñëw mu fat la ci boppam. Sonko moo baax, ku nekk ku nekkul nit mu def la nit. Sonko moo baax, ku nekkul dara mu def la dara. Mais Barthélémy Dias nan la papam di nekkee ak Macky Sall, ànd ak Macky Sall, gudd gouverneur ak Macky Sall, bokk ak Barthélémy Dias benn kër? Barthélémy Dias, Barthélémy moom Sonko la bëgg. Tôt ou tard da doon rejoindre ji. Lii nekkul lu bees. Man gis nga ba ma demee ba gis Barthélémy Dias si le 16 mars, si je me souviens très bien, li nga xamante ne mooy dossier bu doxoon ci Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang, seen dossier boobu. Barthélémy Dias dafa ñëwoon pour soutenir Ousmane Sonko. Ba mu ñëwee dafa indi ay garde rapproché.
Ba xeex fa.
Ba mu ñëwee ñu ni ko doo dugg, daf ko jaral mu xeex fa. Daf ko jaral mu xeex fa moom Barthélémy Dias, taxaw ñëw ci journaliste yi, ñu jox ko micro mu wax. Saaga gouvernement bi, saaga système bi, Ousmane Sonko moo nekk ci yoon. Tey jii nii bu ñu ko gisaatee mu retourné moom Barthélémy Dias di saaga, ñu tudd turu Ousmane Sonko muy saaga. Mais da nga ni kan mooy Barthélémy Dias? Homme politique yi ñan lañu? Ñan la ñu war a mën a jox suñu réew mi? Ñan la ñu war a mën a teg ci suñu Assemblée nationale bee? Ñan ñoo ñu war a mën a représenter? Parce que am na yoo xamante ne Oumou Khayri, sénégalais yi dañ koy foowee. Ñoom ñii dañ koy foowee muy lan? Gis nga dañoo am ay pays yi nga xamante ni suñu ay xarit lañu, dañuy suivre lan moo xew ci Sénégal.
Te nawle daa fort.
Nawle dafa fort. Nawle dafa fort. Man ba ma gisee Barthélémy Dias ci terrain akapes mu ànd ak Ousmane Sonko, kaf geeg réegi, kaf geeg réegi, ma ni man dama suis man je me suis dit que ni Barth nan la mën a àndee ak Ousmane Sonko, ne Ousmane Sonko xaritam la, te papam nekk ci Macky Sall, te ñoom ñaar ñu yeewoo ci benn kër. Donc kon lépp luñ doon waxtaane foofu bu paree da koy rendre compte papam. Te gis nga bu fekkoon ne Ousmane Sonko nekkul ci yoonu njub, tey ji daaneel nañ ko bu yàgg. Parce que Barthélémy Dias ak papam, xam nga ni doom ak papa lu ñu merewoo merewoo du ñu réeroo.
Déedéet.
Musuñu réeroo, du ñu réeroo mukk. Moo tax bu ñu nee Barthélémy Dias am na lu mu xamal Ousmane Sonko, ma ne bu fekkoon am na lu mu xamal Ousmane Sonko, wax na ko bi yàgg. C'est parce que xamul luñ ko dara. Gis nga sénégalais yi, Oumou Khayri, dañoo passé, dañoo dépassé ay manipulation. Liñ ñi manipuler dafa bëri pendant 12 ans, pendant 1960 ba léegi sax laa mën a wax, ñi ngi manipuler sénégalais yi, di leen teg ci loo xamante ni fi ñu toll nii jaay doole la. Loolu nag dafa cessé. Nga bu ñu gisee ni réew mi di doxee, ñu war a xam ni fi ñu toll nii teg jeexal la. Élection yi moo leen fi bàyyi. Coow li, wax ji li muy bëri bëri bëri, élection législative moo leen fi bàyyi. Gis nga bu élection législative yi jeexee, umu ñi kenn dootu leen déggati, kenn dootu leen déggati. Du ma ne nag dañuy dem prison, du ma ni dañu leen di woo ci li nga xamante ni mooy réduction des comptes, mais kenn dootu leen déggati. Looloo tax ñuy remuer ciel et terre pour boole seen ay doole pour élection législative yi ñu mën ci am dara pour immunité parlementaire. Ku nekkoon président tey di dem di xëccoo député, nga xam ne y a quelque chose, nga xam ne y a quelque chose. Seen ànd bi ñuy ànd di ànd nawle, seen ànd bi ñuy ànd moo Bougane lu tax mu dem nekk neuvième position? Pourquoi Bougane mi bëgg jiite, Bougane mi nga xamante ne bëggul ku ko jiite, mu dem nekk ci tête ci liste bi neuvième position? C'est parce que y a quelque chose. Sénégalais yi kenn mënatu leen détourner. Sénégalais yi kenn mënatu leen
Mais aussi, comment se fait-il nga nekk sur une liste te yow heure bu génn jotee, yow la ñu gis nga génn?
Yaay Waaw.
Moo tax ma ne la l'utilisation de Bougane Gueye Dany kenn mënu ko cee génne. Ñi mu bokkal nii, ce sont des vieillards yoo xam ne amutuñ dara dara loo xam ne mën nañ ko gagner biir Sénégal. Ce qui fait que na yow ñu installé neuvième position, il y a combien de personnes avant? Huit. Huit personnes ñu nekk ci sa kaw. Heure bu génn jotee, c'est toi qui sors. Heure bu pamte pamte jotee, yow la ñuy bëri bëri ba sa yaram bi nooy nepp. Dama ne Bougane tey ji ku ko xool xam ne yaram ba mu ngay metti.
Parce que ginaaru
En plus doo gis
Ginaaru élevage la.
Mais Bougane ana ay mboqam?
Ñi nga xamante ne dañ koy.
Oumou Khayri, nee naa genre Bougane gi neexuñoo conseiller. Xam nga ndax lan? Gis nga Sénégal, boo yoree xaalis, doo neex a conseiller.
Ah.
Boo yoree xaalis, doo xam ndax dew ni ngay dox, voie bi nga nekk ci bu baax bi la wala bu bon bi la, parce que ñi la jege duñ la wax dëgg. Xam nga lu tax duñ la wax dëgg?
Et malheureusement
Bis boo leen waxee dëgg, lañ la daan dox duñ la ko jox. Te sénégalais intérêt la ñuy ànd ak nit. Bougane neexut a wax dëgg. Te gis nga Bougane mii, même bu fekkoon ni wax nañ ko dëgg, du appliqué. Genre Bougane gi mooy ñi nga xamante ni dañuy sceptique, foog nañ ni lépp lu ñu wax, lépp lu ñu xalaat, seen xalaat mooy dëgg, seeni li ñuy wax mooy dëgg, ni ñuy doxalee mooy dëgg, népp nu ñu gisee noonu moo baax. Yow sa gis-gis baaxul, rafetul. Genre Bougane gi, genre yooyu lañ.
Genre yooyu lañ moo tax bu gis nga bu dee jotee mooy dee. Ana Anta Babacar Ngom, lu muy guddi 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 ci kaw lalam lay fanaane, ci ay njabootam lay fanaane. Ana Thierno Bocoum majji majji de, lu mu guddi guddi ci ay famem lay fanaane.
Kenn ku ci nekk sa kër lay fanaane.
Ana Pape Djibril Fall? Ana Pape Djibril Fall, lu mu guddi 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 ci ay këram lay fanaane. Ana Khalifa Sall, gisoo ko sax mu génn wax. Ah, Barthélémy Dias saaga bëri xadar, lu mu guddi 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 këram lay fanaane. Mais Bougane fan lay fanaane?
Malheureusement.
Bougane fan lay fanaane? Ca Tambacounda. Bougane fan lay fanaane? Ca ndox mu tàng ma caporal wax démb ni moom la ñuy sangoo. Bougane fan lay fanaane? Bougane na ma laaj prison. Bougane na ma laaj lan moo xew ci kaso yi. Te Bougane bu demee, man dama ne li démb maa ngi dégg femme bi ki nekkoon ànd ak Fouta Tampi. Fouta Tampi daal di Bougane bu ñu ko joxee lal dinañ ko wax, dinañ ko layoo ak man. Mais ci normal, ci ay normes, paquetage la war a tëdd ci suuf buntu douche ba ba keroog muy am place. Te yaakaar naa ne moom ci semaine bi gaw moom mu am ci place, bu fekkee teg nañ ko ci ay normes nag laa wax. Yaakaaruma mu am place.
Waaw, rampe.
Bañ a rampe. Soo demee kaso da ngay rampe. Soo demee kaso, buntu néeg ba ngay tëdd wala buntu douche ba. Waaye nag autorité yi moom tàmm nañ bu ñu demee ñu jox leen kaw lan ne leen kaay leen tëdd, parce que nag lan ay autorité lañ, parce que lan dara lañ tekki ci réew mi. Ki sàcc ginaar ak ki sàcc nag ak ki sàcc milliard ñoo bokk. Sàcc sàcc la. Bu ñu demee dañ leen a war a teg ci suuf ñu tëdd comme si seen ay morom. Parce que Bougane, il faut gis nga Bougane bu génnee dootul waxati de, parce que fii garde à vue ba mu nekkoon benn jour la. Moo tax mu génn def conférence de presse am, mais dina xam ne Tamba du Dakar. Bu demee foofu tey jii moom xam naa ne Bougane moom rëccu na lépp loo xamante ni tey defoon na ko. Waaye yow président day ñëw, wàccal tali bi may président mu jàll, nga ne yow doo may président mu jàll. Tu es qui?
Ñàkk respect rek la.
Nga ne kan moo rëccu? Ku rëccu foofu?
Ah, kaso na dem, démb jooy na de.
Bu génnee lu dina def lu raw li mu defoon.
Nga ni?
Xam nga newoon naa la fii.
Ana Ahmed Suzanne Camara?
Xaaral rek.
May ñu ko liberté provisoire.
Dama ne Mbugaan Gueye dañ lañuy Mbugaan la ñuy wax ndax.
Ana ana Ba Jaxate?
Mbugaan xam Dama ne la.
Ana Ba Jaxate?
Xam nga garde à vue bi nee naa la Mbugaan buy génn tey di conférence de presse tey te na ma la ko waxee woon noonu la ko defee.
Waaw.
May ko fii ba mu génn.
Déedéet, bokkul umu xayri, parce que fii garde à vue la. Te dégg nga ñu ne matelas lañ ko jox ak téléphone am muy manipuler.
Dama ne.
Léegi fii
Bu fekkee ne même démarche bi moom changé wu ko ci diggante bi. Parce que prison correction la. Bu fekkee ne changé wu ko ci diggante bi, bés bu génnaatee dina defaat leneen lu raw li wuteeg li mu def.
Ah, Bougane demul woon prison.
Ku ko xam xam ne daf Dama ne.
Garde à vue la nekkoon. Waaye kaso bee boo demee ba ñu ba gis monde bi, te boo nekkee arrivant nag, booy doog a ñëw nii nii, bu fekkee ni da ngay doog a ñëw, ñëpp lay xool. Boo ñëwee ñu ne Bougane ñëw na. Fi mu toll nii ba ñu nee Bougane mandat dépôt la ko détenu doon xaar, dañ lay séentu ci fenêtre yi la ñuy taxaw di la séentu.
Mais en parlant de loolu yëpp sax, lu ñu fiy xeex la ñu war a mettre la question, ci la ñu war a taxaw: lan moo fi jar xeex wala lan moo fi jar lii?
Oui.
Parce que man dama koo gisagul ci li nga xamante ne dañ cee jóge ba am loo xamante ne ñu ngi koy wër.
Oui.
Lépp loo xamante ne mën nañ ko wax ci dëkk bii, ku nekk xam na ne jàmm am na. Te rupture moo tax Bougane sañ a def li mu def keroog. Donc man dama fay gisul lu ñuy xëccoo, lu ñuy xeex ak lu ñu fiy tëb di dal ak man dama jàpp ne yow boo jàppee ne ñi fi nekk li ñu fiy def baaxul, dañoo war askan wi. Ci ay élection lañ jëm, est-ce que doo focus ci loolu dem ci askan wi?
Khalil.
Mais nekk ci ay yoo xamante ne tey ñi ngi ko seqal, wax nga ko sànq, les ténors essentiels yi nekk ci biir coalition bi doo leen gis ci yu ñàkk fayda yi nii. Après yow yaa ciy nekk à chaque fois di ci dugg, di ci wax, di ci génn. Yow lu ci génn daal yow yaay assumer say responsabilité. Bu dem kaso jotee yow yaa ciy dem. Bii mooy deuxième fois mu def ko. Yaa ngi wax ne sànq bu génnaatee ndax dina waxaat, xëy na bu génnaatee ba toog dina jàngaat beneen doxalin ba nga xamante ne moo bi parce Ah.
Khalil, Bougane du waxaat. Bougane fu muy waxaatee? Ana Bah Diakhaté ku ko dàqoon a wax wax ju ñaaw ba mu génnee nu mu def picc daw. Ana Suzanne Camara mi ñu may liberté provisoire ba mu génnee yaa gis mu conférence de presse. Ma ne garde à vue de prison, kuñ ci mettre garde à vue su la neexee boo génnee tëb dal. Jigi Jóob ba mu génnee lan la wax? Lii ma gis fii nii yéenewu ma ko sax sama noonu, te pourtant moom jàllale wuñ ko de, garde à vue lañ ko mettre. Mais def na fa 2 fan 3 fan génn xam la muy saf. Mais Bougane nekkul garde à vue de, Bougane na nga prison. Bougane na nga prison. Garde à vue da ngay dem ñu yóbbu la ci benn police centrale wala benn police bu nekk ci boor bi nga dem fanaani fa. Boo demee mën nga fa fekk nit, benn nit, ñaari nit, ñetti nit. Mais boo demee prison, Khalil, monde nga fay fekk, monde. Imaginel ci koo xamante ni vue de luxe confortable nga bëggoon tëdd ci sa lal bu nooy, taal ci sa climat, sa clim, tëdd, loo laajtee ñu jox la ko. Tey nga dem war a mën a tëdd ci suuf, tey nga war a dem bokk ak centaine de personnes benn douche, te da nga amoon sa salle de bain sa biir néeg, heure bu la neexee dem sangu. Fee booy sangu da ngay ran, booy ndékki da ngay ran, booy añ lu la neex ak lu la naqari luñ togg da ngay lekk. Xalil, Bougane bu génnee ndax dina waxaat?
Yàlla bu mu woote Grève de la faim.
Bougane bu génnee.
Man loolu laa doon xalaat démb sax ni Bougane mën na def grève de la faim.
Amul lu mu ciy ragal, on peut sama ah Bougane la ñuy wax de.
Bougane de Bougane bu fi defee grève de la faim.
Waa ji de day xëy. Te de patriote ni neen Sonko lay toppandoo. Grève waa grève de la faim ba sax moom, est-ce que amoon?
Bougane de bu génnee Umu Xayri bu waxee maa wax mën na def conférence de presse nag, mais Bougane bu génnatee, président war a génn, dina xaar ba président yegg ba ñibbisi.
Ah, jege na.
Bougane di doog a départ.
Jege na élection yi de, mbaa du jaaree noonu dem assemblée.
Dem fan?
Assemblée.
Assemblée ban?
Nationale B.
National ban?
Doon président assemblée.
Neuvième position. Sàmm sa kàddu. Neuvième position.
Mën nañ am majorité ñoom ñi indi ko mu doon kii.
Kan mooy am majorité yow?
Ñoom sàmm sa kàddu.
Bu Barthélémy Dias tête de liste.
Waaw.
Ñoom mën nañu am majorité.
Ah, loolu lañ def seen.
Xalil.